Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV ak ñi safoo Iba Kane TV, ku mel ni Moustapha Niang, moom nga xam ne fu ma dem rek mu topp ma ak a bëgg Iba Kane TV, matin, midi, soir moom lay seetaan, ak Pape Sarr, ah Jibi Jola, ñoom Cheikh Sy, Jibi Diouf, kooku tamit Iba Kane TV rek lay noyee. Macha Allah, maa ngi gërëm internet yëpp, di gis naa abonné yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Mais nag tey dañu am gan bu rëy, waaw, ki ñu jàkkaarloo nii, ah ki mooy cerveau Pikine, ki bokk moom mooy doyen Pikine yi. Donc tey moom la ñuy seet si tey, muy Père Bourkhane Wade, manager Boy Niang 2. Boo leen gisee ñu seet si ko nag, lu ko yëngal di ko yëngal, xam moo ko ëpp doole, comme on dit, parce que dañuy jàpp, dañu am information que ne moom dafa bëgg briguer nekk président manager de lutte du Sénégal, remplacer ki nga xam ne mooy Bassirou Babou. Bourkhane Wade, ñu ngi lay nuyu. Est-ce que information boobu avéré na d'abord?
Auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu nuyu internetu
Iba Kane TV.
Iba Kane TV. Di nuyu Sénégalais yi, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm wàcc. Waaw, dëgg la Iba, information boobu information bu am la. Waaw, candidat la ñu ci ñi nga xam ni ñooy aspiré pour nekk président des managers. Ginnaaw bi nga xam ni Bassirou Babou libéré nañu ne moom bëggutul, parce que nag dafa ànd ak ay magam ba mag ñi dem, mu ànd ak ay moroomam, ànd ak ay jarbaatam, kon moom bëggatul dem. Loolu moo tax ñun aussi ñu ne candidat lañu pour nekk le président des managers.
Ah, lu nga déclaré sa candidature, pourquoi nga bëgg nekk président des managers? Pourquoi? Lu tax?
Waaw, loolu question bu am solo la. Ndax man ci bureau bi laa bokkoon. Bi nga xamee ni Bassirou Babou def na jël na intérim mu Jacques Diène ba mu jeex, ñu dem assemblée générale, mook Mbaye Fall, mu gagné. Man ci bureau bi laa nekkoon comme trésorier.
Comme trésorier.
Alors bu ñu demee def suñu mandat ba mu jeex, mandat bi, bilan activité zéro, bilan financier zéro.
Kon kees bi amul woon dara.
Xam nga, kees gi amul woon dara parce que am na ay somme yoo xam ne du somme boo xam ne association bu toll ni regroupement des managers war na ko am. Su fekkoon ne sax da nga fii lim lu jëm sax une centaine de mille, mais loo xam ne c'est moins de 100 000.
Moins de 100 000.
Loolu du loo xam ni c'est réconfortant.
Dëgg la.
Man nag boobu dama ne su ma neexoon sax toog ñu fal ma, waaye dama ne man mënuma dem puisque ñun defuñu benn bilan, du activité, du financier. Moi je préfère ma toog. Après nag ci la ñu fal Mbaye Thioune. Bi ñu falee Mbaye Thioune, après ñu remplacer ko par Abdoulahat Ndiaye. C'est l'actuel trésorier. Kon su fekkee ne ñun dañu yàgg am xalaat pour association bi dox, même bu ñu nekkulee président, on avait de bonnes idées pour xalaat ni ñun am na chantier yu mag yoo xam ne war nañ ko engagé wu pour que regroupement bi am dayo.
Am dayo, dëgg.
Léegi nag tey jii ki nga xam ne moo doon président bi toog na ba libéré association bi, wane ni tey jii ku bëgg nekk, man ku bëgg nekk candidat nga nekkal candidat. Man bàyyi na. Loolu moo tax ma nekk candidat. Am na sax ay non yoo xam ne su ma leen déggoon tey, su Pala nekk postulé woon, kon du ma nekk candidat. Su ma gisoon kenn koo xam ne rek mënumaa rivaliser ak moom, kon du ma nekk candidat. Mais damaa gis ni ñi nga xam ni ñoo fi ne, war naa mën a ànd ak ñoom, ñu xool ku Yàlla may nga dem ci kanam, nga dem ñu nga dem ci kanam.
Mais am na ñaari candidat yu postulé, muy Abdou Bakhoum ak Mbaye Diagne.
Bien sûr.
Lu
Ñaari candidat yooyu, ñun ñett ñëpp ñoo bokk même objectif. Mën nañu bañ a bokk programme, mais ñoo bokk même objectif. Suñu objectif mooy jëlee association bi fu mu nekk, yóbbu ko fu gën a kawe. Waaye nag mun nañoo bañ a bokk programme, mais jàpp naa ni képp koo xam ne yaa ngi postulé wu rek, c'est parce que da nga bëgg jëlee association bi fi mu Nekk jël yóbbu ko fu gën a kawe. Ndax dégg naa président Babou mu ne ñi nga xam ni ñoo nekk candidat, su leen leeroon ni mënuñu, kon duñu dugg.
Dëgg la.
Man bi ma demee ba xam ni maa ngi dugg ci, maa ngi bokk ci bureau boo xam ni amuñu bilan activité, amuñu bilan financier, dama bàyyi woon. Kon su ma toogaatee ba ne ban bëgg naa nekk candidat président des managers, parce que am naa ay objectifs yoo xamante ni ak ay projets yu mag yoo xam ni pour mën a yóbbu
Est-ce que am nga ay chance pour ba de gagner Abdou Bakhoum ak Mbaye Diagne? Est-ce que am nga ay chance?
Non, xam nga man, pour le moment mënaguma wax dara. Ndaxte mi ngi dépendre rek ci nit ñi.
Nit ñi.
Nit ñi nag, il faut ñu xam ñu mën a tànn. Suñu ma tànnee, c'est bon. Suñu ma tànnul it, ki ñu tànn ma ànd ak moom ñu liggéey.
Ànd ak moom nga
Parce que même président Babou bu mu fi nekkee, yàgg naa ñëw toog ci wetam, war na ko nii ak nii la ñu war a def. Xëy na peut-être am na moom foo xam ne foofu la yemale woon xalaatam moom. Te it mi ngi doon liggéey comme ni mu ko xalaate. Mais man xalaatoon naa ay liggéey yu ëpp yi nga xam ne moom la doon liggéey.
D'accord. Léegi beneen question: pourquoi dugg bureau des managers jafe? Pourquoi dugg fa jafe? Lan moo fa nekk?
Non, xam nga dugg fa jafewul.
Ah, jafe na kay.
Xaaral rek, maa ngi ñëw. Association boo fay dugg, doo forcer nit par force ma dugg fi. Dafa am ay critères yu la fay dugal.
Lan moo la fay dugal pour nga nekk
Li la fay dugal? D'abord il faut nga nekk sénégalais. Am casier judiciaire bu vierge. Def demande. Am compte bancaire. Déposer sa demande. Suñ ko accepté, nga ñëw dugg.
Mais lu tax am na ñoo xam dañuy def demande mais mën nañ fa toog 4 ans, kenn du leen jël? Pour nga dugg, man xam naa si pour nga dugg bureau des managers, c'est da ngay daw ba dee.
Dafa am benn limite boo xam ne moom la ñuy jël par assemblée générale. Su fekkee ni par exemple yow déposé nga, am fekkoon ay demandes yoo la fa jiitu woon. Parce que gis nga nag, quoi qu'on puisse dire, ñi bëgg nekk manager bare nañu. Am na ñoo xam ne statut bi ñu yor moo gën a ëpp, moo ëpp doole manager. Mais ñoom manager la ñu bëgg a doon. Tey jii soo xoolee, daanaka même agent de presse yi sax, yenn ñenn ñi, rôle manager la ñuy jouer parce que dañuy dem di monter ji ay combat. Kon ñi bëgg a nekk manager bare nañu.
Bari nañu.
Mais nag ñi ko mën a nekk aussi mënuñoo bare. Parce que tam il faut ñu xool un Ah.
Mais est-ce que dafa war a am limite? Est-ce que dafa war a am limite?
Ah, mais ñëpp mënuñoo nekk manager, ne ñenn ñi dem nekki leneen. Mais xanaa manager rek nekkul association buy gravité autour de la lutte.
Mais yow loolu doo ko changé?
Non, man Non.
Yow boo toogoon doo changé loolu? Dugg bi.
Man dinaa xool nombre bi nga xam ne mën nañoo dugg par assemblée. Parce que ñëpp mënuñu.
Mais organiser wu leen assemblée générale nag?
Non, mais
Kañ ngeen gëj a organiser assemblée générale?
Léegi loolu du ci ñun. Loolu ñun ñàkk
Waaw, moo tax ma ne la pour nga dugg foofu day jafe.
Waaw, ma ne, xam nga saa yoo gisee assemblée générale rek, am na ñu dugg. Yaa ngi dégg?
Par ñaata personne seen dernière assemblée, ñaata manager ngeen coopté?
Loolu Dañuy def région bu nekk. Région bu nekk. Am na ay régions yoo xam ne ay 14 personnes la ñuy dugal. Am na région yoo xam ne ay 10 personnes la ñuy dugal. Ça dépend ci nombre bi nga xam ne bureau bi fi nekk accepté na ni loolu lay dugal par ci saison bi. Iba tamit suñu xoolee am na loo xam ne ñëpp mënuñu nekk manager.
Mais ñëpp a ngi nekk mbër.
Waaw, mais ñëpp a ngi nekk mbër.
Ñëpp a ngi nekk ay yeneen yeneen te dañ leen di accepter facilement.
Ñëpp a ngi nekk mbër. Yaa ngi dégg, mais est-ce que tey jii même dans les écoles, su fekkee ne am na 100 personnes ci école, ñaata ñoo ci émerger? Xëy na peut-être cinq maximum par école. Bu fa 100 personnes nekkee, après li ci des vide lay nekk. Te loolu amul sens. Soo gisee ñun suñu xalaat mooy même bu ñu paree, bu ñu nekkee président, dinañu fexe ba liggéey en synergie avec les écoles, ut ay moyens yoo xam ne ñi mën a bëre ñu encadré leen, ñu mënul bëre ñu dugal leen ci yeneen yeneen service.
Dëgg la.
Tey jii mën nañu defee embouche bovine, comme mun nañ def aviculture, comme mun nañ def pisciculture. Ça dépend ci projet bi nga am. Soo ko présenté te ñun ñu am ay moyens, ñu financé la wala ñu utal ñu la financé.
Mais est-ce que yéen agents yi nanguwuñu poste manager? Est-ce que yéen agents yi ëppatu leen doole yéen managers yi?
Non, ça dépend. Xam ñun association lañu yor. Te man bu ma nekkee président, waxuma ne agent du am. Mais day liggéey en collaboration ak le manager, parce que manager moo fi jiitu, moo xam la fi nekk. Mënoo nekk Agent yi, lu tax duñu teel a ñëw ci mbër yi nga xam ne tekkeeguñu dara? Il faut nga xaar ba nit ki nekk millionnaire, nga doog a ñëw di nekk agent. Mos ngaa gis agent buy
Mais est-ce que du seen association bi moo faible tamit?
Non.
Ah.
Yow xam nga association bi au moins moom day démarrer ak yow ci 10 000. Ci 100 000. Di ba ngay am million. Mais agent doo gis mukk agent tant que yeggul million. Loolu moo tax. Kon dama ne mbay da ngay commencer ci fi mu gën a tuutee, nga wane ci sa bopp, ñu xam ne d'accord naa. Man léegi bañuma agent ñëw, parce que des fois agent bi day utile pour mbër mi. Ndax léeg-léeg manager bi à lui seul day néew doole par rapport ak liggéey bi mu engagé wu.
Dëgg la.
Su fekkee agent bi dafa ñëw nag, dafa war a liggéey en collaboration ak le manager mi nga xam ne moo fi nekkoon. Même les entraîneurs, am na loo xam ne war nañ ko mun def. Yow su fii ngay toog, ma lay entraîner, di la entraîner ba nga am ay moyens, nga war a dem Europe entraîner ji, di fa fekk beneen entraîneur, da nga war a yóbbaale sa entraîneur pour mu xool wala muy liggéey en collaboration ak entraîneur ba fa nekk, mu xam lii la doon liggéey, ngeen continuer di travailler en synergie pour que nit ki au moins am na yuy dal mbër yi. Man damaa jàpp ni ñàkk xam lay doon. Su fekkee ni par exemple yow rek yaa dem, ñu teg la loo xam ne attanoo ko, mun nga am ay claquage.
Dëgg la.
Mais bu dee da nga ànd ak sa entraîneur boobu, moom dana waxtaan ak entraîneur ba mu fay fekk. Parce que entraîneur yi nga gis yëpp am nañu premier degré. Yaa ngi dégg, wala bokk initiateur. Dañ mën a waxtaan ak entraîneur boobu, ba entraîneur boobu wan leen yoon wi nga xam ne moom la ñu war a àndee pour liggéey mbër mi.
Léegi seen assemblée générale, ban date ngeen, ban mois ngeen ko jàpp?
Septembre.
Septembre.
Le 4.
Le 4 septembre.
Waaw.
Ah, d'accord.
Waaw.
Donc daal information baa ngi noonu, Bourkhane Wade confirmé na il est candidat pour succéder à Bassirou Ba bi nga xam ne 2007 la toog ba 2022, muy 15 ans. Moom nag moo ngi dem ak jongante bi, moom ak ki ñuy wax Abdou Bakhoum di xaritam, ak Mbaye Diagne aussi di xaritam. Donc le 4 septembre dañu xam kan mooy nekk le nouveau président des managers.
Mais Iba, xam nga manager yi tey jii, 1962 la ñu créé bureau. CNG mi ngi ñëw en 94. Kon liñ leen fi jiitoo bari na.
Dëgg la.
Manager yi tey ñooy liggéey ak mbër yi, di liggéey ak promoteurs yi, di liggéey ak sponsors yi. Nag ni waroon nañu am ay moyens yu ñuy permettre ñu dégg ni cité bi manager yi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Te fa saa yoo tuddee manager rek, ñu ngi ne am na xaalis, même su fekkee amul.
Dëgg la.
Alors tey waroon nañu dugg ci CMU bi ma laa yàggee wax pour ñu dugg CMU. Couverture maladie universelle. Yàgg na. Ndiouga Dia mi utal nañu projet boo xam ne crédit mutuel kii la, mutuelle de santé la. Te boobu mutuelle bi ay cotisation symbolique rek ngay def.
Dëgg la.
Te loolu lépp ñun dañoo war a liggéey yegg fa. Du waruñoo toog ak li ñuy wax ci dañuy liggéey ci xaalis. Ñuy toog ba nit di feebar, ñu koy ketal wala ñu koy defal dara.
Dëgg la.
Liggéey yooyu yëpp xalaat nañu ni mën nañ ko am. Te li war nañu am ay moyens. Waxuma sax war nañu mun, à part suñuy cotisation, ci li ñuy ressources yi ñuy am tous les mardis rek, war nañoo mën a génnee xaalis boo xam ne dafay tax ñu am xaalis.
D'accord. Léegi dernière question si pour ñu pas terminer point boobu, ñaata la ba sa kii l'ancien président manager bàyyi si kees bi pour ñu jàll si leneen?
Non, dafa guñu bilan boobu de.
Ah, dafa gu leen bilan financier.
Dafa guñu bilan. Man dama yaakaaroon sax ci réunion bi passé danañu defar au moins tuuti aperçu ci bilan financier bi ak activité. Activité moom amul. Activité amul.
Amul.
Mais bilan financier bi amoon nañ ci yaakaar, mais defuñu ko. Lenn rek la ñuy def mooy carte yi nga xam ne depuis longtemps, pendant des années, ñu ngi koy réclamer. Distribuer nañ ay carte, mais quelque ku mel ni man jotaguma sama carte ba tey.
D'accord. Ah, léegi ñu jëm si actualité toujours. 200% Pikine, nga bokk si initiateur yi. 200% Pikine, gëm nga dina dox wala du dox?
Waaw, xam nga dox moom ci ñun rek la dépendre. Bu ñu àndee liggéey, mën na dox. Mais 200% Pikine, il faut ñu gëm ni du pour mbër yi. Su nekkee pour mbër yi rek dootul amati sens. Pour association bi la war a nekk. Association bi nag mooy jël li mu am di defal mbër yi.
Di defal mbër yi.
Waaw, mais bu fekkee ne mbër muy bëri rek ñu daal di dem utal la xaalis jox la nga dem, loolu du yàgg.
Ah, d'accord.
Mais su fekkee ne dañ toog nañu ba dégg ne association bi am na 20 millions wala am na 10 millions, benn mbër du démissionné, ñëpp dañ ciy continuer di nekk. Parce que Am na ay moyens yu fi nekk yu leen permettre pour ñu mun leen a jàppale wala bu ñu amee soxla ñu faj.
Mais seen lancement bi, est-ce que gisoo si faay ngeen woote ténor yëpp war a ñëw, Boy Niang 2 rek lañ fa gis? Est-ce que loolu andiwul faay? Eumeu Sène gisuñu ko. Dafa woote téléphone, gisuñu Ama Baldé, mu ngi Guinée, Bathie Seras gisuñu ko, Tyson 2 gisuñu ko. Est-ce que yow ragalu leen si mu am ay faay?
Non, non, non. Xam nga lu tax? Il faut ñu gëm ni mbir buy démarrer, ñëpp mënoo ñoo ñëwandoo. Te suñuy exiger présence su nit ñi, te nit ñi dañuy am soxla. Eumeu Sène man la waxal téléphone. Boobu ñoom ñu ngi ci affaire Jibi Ama bi. Doon ko lijjanti. Jëloon Jibi Ama yóbbu ko Casawus. Di fexe comme kayit yi mu yoroon baaxul woon tellement. Ñu fexe pour mu amaat yeneen kayit yu ko permettre pour mu dem Voyage.
Europe.
Ama Baldé, situation bi mu nekk, ñàkk ñëwam yàqul dara. Parce que moom ay déclaration, c'est très clair. Man bëgguma ñuy fixer foofu. Ñun dañuy doxal. Tant que ñuy xool ci mbëri rek, mën nañ ko yàq. Nañu kon ne suñuy acte, suñu action di liggéey, ñëpp dinañ ñëw parce que ñoom ñëpp jox nañu seeni kàddu. Boy Niang dafa gënoon a libre rek moo tax mu ñëw. Mais am na période boo xam ne suñ ci woote woon du ñëw parce que bi shérif bi di gaañu, suñ ci woote woon du mën a ñëw parce que talu ko woon jamono boobu.
Dëgg la. Dëgg la.
Man bëgguma ñuy xool foofu. Nañu xool ni comme ñoom ñëpp, kenn ku ne sa représentant nga fa, parce que ku wax Eumeu Sène rek ni la njang ni Ibou Sy. Kon ñu nga fa woon ñoom. Ku wax Ama Baldé, wax Ama, wax Jules Baldé ak Abdou Bakhoum. Kon ak seen président association aussi. Kon loolu bu ñu jàppati di wax ay Ama ñëwul wala Eumeu Sène ñëwul.
Dëgg la.
Nañ ko ne di liggéey. Li ñu war a def pour le moment mooy dem uti ay moyens. Dem seeti Timbo. Luñ fa am ñu jàppale ci Sokh, jàppale ci association bi. Demaat feneen, luñ fa am, jàppale ci Sokh, jàppale association bi. Lenn rek laa nanguwul, ñuy dem di wuti jox mbër yi ba pare ñun toog. Suba dañuy bëgg jógaat te duñu mën a dem.
Dëgg la.
Waaw, parce que association mu war a am doole. Mais du mbër mi, parce que mbër mi bu demalee boppam, kon association bi nu muy def du dafa day fay.
Ay fay, dëgg la.
Kon nag association mu war a am doole, jàppale mbër yi.
Incha Allah. Sokh, le 19 juin seen grande sortie. Lancement bi def ngeen ko grande sortie le 19 juin. Mais ngeen di daje ak adversaire bu dangereux nag, est-ce que amu leen tiitaange?
Bon, adversaire bi mun na dangereux ci yeneen mbër, mais dangereux wu ci Sokh.
Ay waa grand nag, grand, xanaa da ngaa naan ndox bu sedd nag, Franc ngay waxal de.
Naanu ma ndox mu sedd de. Waaw, boo bëggee ñu récapituler.
Grand nag Père Bourkhane Père Bourkhane.
Boo Boo bëggee ñu récapituler.
Père Bourkhane Kee dafa toj làmb lutte simple.
Waaw, lamb lutte simple.
Ah. Toj lutte avec frappe. Toog si 10 ans mënul am défaite. 9 combats, 9 victoires.
Ba tey.
Waaw.
Ba tey.
Grand, ndox bi xanaa dafa sedd nag yow tamit.
Mais dama lay wax ni la.
Ah.
Am na ñoo xam ne bi muy bëree ak ñoom moo leen ëpp doole. Parce que Bébé Saloum bi muy bëree ak Franc, boobu temps Bébé Saloum il ne faisait pas le poids. Tyson Junior, Tyson 2. Li mu def ci palmarès, du woon Franc la war a bëri.
Waaw, mais bëri na ak Franc, Franc defal ko bagage.
Bëri naa Franc mu defal ko bagage. Mais lii Tyson 2. Du Sokh mii nga xam ni il est actif. Te day presque chaque
Kon yow da ngaa jàpp ne Sokh moo ëpp doole Franc?
Kan ci?
Yow.
Non, même bu ñu ëppantewul doole sax. Équilibré na quand même. Bu ñu taxawee da nga xam ne combat bu jaadu la. Te nag Sokh daa ko bëri. Non, Sokh daa ko bëri.
Mais gars yi internet yi dégg leen li grand Bourkhane Wade nee na Franc, Sokh moo dàq bëre Franc.
Non, Moo dàq bëre.
Non, ndox mu sedd bi neex na de.
Non, xam nga bëree. Surtout bëre bi ñuy def. Avec frappe. Bokkul ak lutte simple. Lutte simple da ngeen di tegante nii seen kanam taxaw. Yaa ngi dégg, kenn ku ne ngay xool noo jàppe sa morom. Mën nga téye. Ba pare di gagner par point. Même booy pousse wala pour loolu yu mel noonu. Lutte avec frappe amul loolu.
Amul puus.
Amul pousse, amul dara, amul teg sa kanam ni mu jàkkaarloog nit.
Kon yow da nga am ngëm-ngëm ne Sokh mën na si génn? Sénégal yëpp favori Franc, Franc lañ jox favori.
Dama lay wax benn affaire de.
Waaw, waxa.
Soo gisee tous les Pikinois derrière Sokh, jàppal ni Sokh lay daal. Pikine moo dul.
Grand, dégg déggu, répété li nga wax.
Ma ne, boo gisee magu Pikine yépp derrière Sokh, jàppal ni Sokh ay daal.
Ah, gars yi, déclaration baa ngoog.
Dama lay wax ni. Nga Pikine, lépp loo xam ne booloo nañu uti ko, généralement dañ koy gañe. Lii ma lay wax, lu ñu dund la. AS Pikine rek.
Bi Pikine yëpp àndee. Dafa nekk champion du Sénégal. Yor jël coupe du Sénégal. Am na saison boo xam ne Ama Baldé moo doon bëre ak Papa Sow. Boy Niang Sa Thiès. Eumeu Sène Bombardier.
2018.
Ñu leen di laaj 9 points. 9 points yëpp la ñu remplir. Dem nañ sax ba nar ko yàq parce que bi ñaari mbër yi daanee, ñu indi ay intox. Ñëw ni Ama Baldé fële la farak. Nangam ak nangam, ñuy lakk ay t-shirtu Ama. Ma wax Boy Niang: demal nga seeti Ama, ngeen jël drapeau bi yóbbul ko Eumeu Sène.
Ndeysaan.
Loolu moo jubbanti lépp. Keroog Malick Thiandoum ak Abdou Karim Sall bi ñoo ñëwoon foofu.
Waaw.
Jour boobu laa xam ne Eumeu Sène day daan Bombardier.
Jërëjëf.
Te man bi may wax victoire Eumeu Sène ak Bombardier, boobu bëreeguñu. May wax ni chute bi nii lay demee.
Kon le 20 juin dinañ fi ñëwaat. Bourkhane.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah nañ fi ñëwaat.
Incha Allah, foog naa ne victoire bu éclatante la ñuy am. Ndax combat bu neex lay doon. Ni ko kii bëggee. Ni ko Franc bëggee. Mën naa bañ a noonu. Mën naa bañ a demee noonu parce que moom dafa jàpp ni en 30 secondes dinaa la xaar. Soo bëriwul 30 secondes naa la daan.
Dëgg la.
Man jàpp naa ni su fekkee ni rek ci cadre stratégie rek laay wax. Ndax man affaire sëriñ moom sama yoon newu ci.
Dëgg la.
Waaw, su fekkee ni ci côté stratégie, Sokh respecté na yi nga xam ne lool la def war a def.
Tactique.
Su ko defee làmb ji du mu munul nekk làmbu ay 30 secondes.
Déedéet.
Il faut ñu bëre. Il faut ñu bëre jàppante. Il faut ñu bëre bëre bu tax bu neex amateur yi. Jëli doogaam.
D'accord, dernière question. Ngeen duggoon Géejawaay, toj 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 tojaati, mais yéen a ngi dajeeg seen chef.
Chefu kan?
Chefu Géejawaay.
Ah.
Loolu loo siy wax nag, le 1er janvier 2023? Sori na, soriwul?
Loolu moom ñaari mbër yëpp ñoo la gën a xam ne njar dem la.
Jar ndéem la. Boy Niang dina génn si combat boobu nga yaakaar?
Avec brio.
Non, sama grand bi nag moom day naan ndoxam bu sedd rek, toog fii di wax ay avec brio.
Non, Xam nga
ay victoire éclatante rek. Mais grand ba Balla Gaye 2 ngay bëri, da nga daan rakam.
Mais
Daan rakam.
Ma wax la dara, Yékini. Bi fi Tyson nekkee, ci kaw tribune bi la koy fekk naan ko: ñee ngay bëreel di leen daan, mais man bés boo bëree man ma daan.
Mais grand, da nga am ngëm-ngëm ne Boy Niang day daan Balla Gaye?
Maa ngi ñëw rek. Balla Gaye da doon wax Yékini: ñii ngay wax, waaye man suñu bëree dama lay daan.
Dëgg la.
Mais Boy Niang foofu la toll moom aussi. Dama ne combat bi yàggaam yàggam, ñun dañ ciy gën a yokku.
Bonifié.
Moom aussi muy wane ne man dara jógewul ci man.
Dëgg la.
Li tax muy nar a nekk combat bu neex, xam nga lu mu bëgg? Ñu am discipline, am esprit de fair play. Ñu éviter mu def comme par exemple ni mu bëre ak Bombardier bi ko ci félicité ay di félicité ay supporters am. Parce que bëri nañu ba combat bi jeex ñu daan ko. Te ñun dégguñu benn violence.
Dëgg la.
Loolu la ñuy ñaan pour que combat am ak Boy Niang, ñu bëre ko ci fair play. Nit ñi am contentement ci spectacle bi ñu fa gis. Te bañ a gis benn violence.
Mais da ngaa échoué si Tapha Tine.
Mais nag ñaan Yàlla aussi.
Échoué Mais nag grand, da ngaa échoué si Tapha Tine examen, échoué si Lac de Guiers 2 examen.
Waaw, justement nag, xam nga yow indi nga waxtaan boo xam ne waxtaan bu intéressant.
Waaw.
Ñun ñaari combat yooyu combat test la pour wane ne ñun xaj nañu foofu. Lac de Guiers, ñi ñuy wooyee ndaanaan yépp, da leen daan en moins de 10 minutes. Ñu commencé par Moustapha Gueye, Yékini, Papa Sow, Issa Pouye,
Yékini Junior.
Yékini Junior, Tapha Tine. Kenn ku si nekk daan na la en moins de 10 minutes. Boy Niang 30 minutes la bëri moom, te lañ fa def yëpp moo ko def.
Dëgg la.
Moo koy déplacé, moo koy yóbbu ardo, moo koy song ba li ciy am yëpp am. Te ñeneen ñi ñuy woowee ndaanaan laa la wax. Amul kenn ku ci bëri, mel ni Modou Lo moo ci bëri temps, yaa ngi dégg, daan ko par point. Kenn ñeneen ñi ñuy woowee ndaanaan yëpp noonu la demee. Kon Boy Niang mi def ak moom loolu, même bu échecgee am na lu mu fa wone lu kenn am, lu kenn amul.
Dëgg la.
Taxul nag ñu sax considéré loolu. Dañ ne rek dañuy liggéey lu ëpp loolu. Ñu ñëw contre Tapha Tine.
Tapha Tine, Boy Niang dafa am erreur bu mu ci def. Erreur bi mu ci def mooy au lieu mu dox latéralement, mu arrière. Mu koy tëj ci buntu bi. Ñu bëre 15 minutes. Làmb ji jeex. Mais lañ fa def ci bëre, Tapha Tine moo koy, kii moo koy def, Boy Niang moo koy def. Parce que bu dee xeex bi, Tapha Tine de dóor na ko ku ci biir, gis naa ko. Génne na ko tamit saako yi ay yoon. Mais bu dee encaissé ay coups, Tapha Tine moo gën a encaissé ay coups.
Dëgg la.
Te bi ñu jàppante aussi, Boy Niang ngay gis muy def ay gestes de lutte pour xool nu mu koy daane. Mais toujours Tapha Tine moom day bañ rek, mais deful, amul benn acte bu mu def pour wane ni dama koy daan. Ba tey kon nee naa ni yooyu, malgré amuñ ci cër sax résultat bu positif, mais ay acte la ñuy permettre pour ñu xam ne ñun ñi war nañoo mën a jóg.
Dëgg la.
Te it adversaire yooyu ak Balla Gaye duñu benn.
Ñu benn.
Parce que Balla moom day ñëw bëre. Ku ne gis na ko contre Bombardier. Yaa ngi dégg, même bu mu ci am résultat bu négatif tamit, def na ko lu tax ñu xam ne kii kat def na.
Combat boobu lan la leen jaral? Combat boobu lan la leen jaral?
Xam nga tey jii combat bee mun naa wax ni ñun lim ñu jaral jaralu ko Balla Gaye. Waaw, Balla Gaye bu dee palmarès am na ko ba mu doy. Su fekkee ni titre la, am na titre, benn titre moo am ci làmb.
Mais Balla du musa nangu ngeen dugg këram daan rakk daan mag de.
Waaw, mais ba tey rek xam nga làmb moom, da ngay jël li nga moom.
Waaw.
Li ci des dañ koy jël. Yaa nga dégg? Loolu moo fi ne. Moom am na titre roi des arènes.
Waaw.
Ñi fi nekk comme champion yëpp bëri na ak ñoom. Yàlla may na ko ay teraanga. Waaw, mais dama lay laaj yow Iba, boo yéegee ci kaw poto làmb ba ca kaw a kaw, nooy def? Da ngay wàcc.
Ah, wàcc lekk sa xaalis.
Da ngay wàcc parce que tam kii ku doon da doon wut. Gis nga bi muy bëri ñoom Sambalaw bi muy bëri ñoom Bac Seras, bi muy bëri ñoom Boy Sey, bi muy bëri ñoom Coly Faye, Tyson Junior.
Tyson Junior. Tyson Junior.
Boobu kenn mënu ko baare.
Kon Balla mënul baare Boy Niang 2.
Ah, man de jàpp naa ne mënu koo baare.
Kay waxtaan bi frenkulaayu na.
Waaw.
Ah, ñu ngi gërëm grand Bourkhane.
Di ñaanal nag Boy Niang mu am victoire avec gloire. Te ñoom ñaari mbër yëpp Yàlla may leen wér. Ñu fekkee bés ba. Def spectacle bu neex amateur yi. Mais di ñaanal aussi Coly Faye 2 si combat bi mu jublu mook Ada Fass. Yàlla may ko ci ndam. Moom it bi ngi ci préparation bu extraordinaire. Alors il est très sérieux ci combat bi. Ñu ko ci ñaanal ndam moom aussi.
CNG daa suspendre Baye Mandione Junior.
Non, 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 suspendre ko.
Loolu lan moo génn foofu?
Avertissement la ko defal.
Dafa am avertissement.
Waaw, avertissement ferme la def. Moom ak Baye Mandione magam. Waaw, loolu la def. Zarko nag laa xamul ban décision lañ ci jël. Mais loolu daal moo am ci ñaari mbër yooyu.
Seen reliquat jël ngeen ko wala wóoru la?
Non, loolu moom jili moo ci xam dara parce que moom moo yor Baye Mandione.
Jili waaw, d'accord.
Man Baye Mandione junior laa yor te bëriwul woon quoi jour boobu.
D'accord.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Xanaa santaat Yàlla bu baax. Julli ci Baye Laye ak Seydi. Wax rek ni soo gisee ñu postuler, bëgg rek yëf yi avancé la, parce que président Babou liggéey na ba am fu mu yem. Ñun aussi ñu xalaat liggéeyaat lu ëpp loolu. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, di ci woo sax président Babou mi nga xam ne moom ñëpp xam nañu sur le plan relationnel. Alors ku Yàlla may la. Te it yàgg nañoo wax ni même bu fekkee ne changé nañu président, moom président d'honneur lañ koy def. Parce que duñu ko bàyyi ak xam-xamam ak ay relation muy dem di toog. Il faut ku fi nekk dañuy fexe mu ànd ak moom ñu liggéey. Ñu ngi ñaan tamit manager yi ñu xam ne ñun duñu ay noonu. Candidat lañu yoo xam ne dañuy jongante pour gagner. Ñi nga xam ne dañ leen gagner àndaat ak ki gagner ñu dem liggéey, liggéeyal sunu bureau. Fexe nag ba situation yi manager yi nekk gën a yokk. En tout cas man bëgg naa su ma nekkoon président, li may njëkk a def mooy bind CNG, demander grâce pour manager yi nga xam ne am nañ fa problème ak yenn mbër yi nga xam ne am nañ problème. Ndax bi ñu sanction bi ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Te ñoom dañoo waxoon ne am na benn fenêtre boo xam ne dañu koy bàyyi à chaque fois pour bu ñu sanctionné tamit am na loo xam ne dinañ leen ko bàyyi pour ngeen mën a demander clémence.
Jërëjëf grand Bourkhane Wade, manager Boy Niang, candidat président des managers. Mois de septembre, le 4 septembre, nañu xam ndax moom mooy toog wala Abdou Bakhoum lay nekk wala Mbaye Diagne. Waaw, donc ñu ngi lay gërëm grand.
Jërëjëf.
Di la joxaat rendez-vous le 20 juin après Sokh Franc ak le 2 janvier 2023 après Balla Gaye 2, Boy Niang 2.
Ndam yu rëy rëy rëy.
Waaw.
Parce que Pikine soxla na ko.
Ça dëgg la.
Pikine soxla na ko te 100 % bi, 200 % bi du moins. Am nañu yaakaar bu mag. Parce que bokk na luy consolider, yaa ngi dégg, les écuries. Parce que bu fekkee ne bi ñu démarré ak léegi, xale bi di Batista daan na fi. Mbeng Mboor ci Bac Seras daan na fi. Ñu jublu ci kii.
Sokh.
Franc ak Sokh. Bu Sokh daanee, vraiment loolu dina gën a taal encore.
200 %.
200 % bi, waaw.
Donc jërëjëf grand, ñuy joxante rendez-vous prochainement si Iba Kane TV bi nga xam ne moom la Tafa Niang di moom mooy première fans Iba Kane TV. Jërëjëf grand Bourkhane.
Jërëjëf.
Jërëjëf, à la prochaine fois.
Merci.
Merci.